Assane. Ablaye Diaw, dama lay bàyyeeg moom.
Oui, xam naa Ablaye, ni ñu ko waxee, ni ñu ko mën a imaginer. Moom it ci li nga xamante ne moom lay dund jamono yi ginnaaw nelawuk sa wëllëre, sa mag El Hadj Abdoulaye, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Assane.
Diaw, Di la Jërëjëf, ñu koy jaale bu baax.
bi. Jërëjëf Guèye. Xam nga, di toppatoo ñi nga nekkal moo tax nga xam ni ñu nekkee. Ñu ma la déggee tout à l'heure ngay wax ci Golbert, daw na sama yaram. Ma ni Assane daf ñuy toppatoo ba xam fa ñu jógee. Golbert, du rajo Saint-Louis moo ñu boole. Maa ngi ko fekk rajo Saint-Louis, Assane Gueye, en 1965. 65, 1965 ba léegi ñu ngi ànd. Bachir Kounta uuf ñu moom. Bachir Kounta tey 14 mois, 14 mois la ñu rawantee. Gannaaw Bachir Kounta, ñu am chance ca rajo ba, am chance ca rajo ba, nekk fa ak koo xam ne dafa di suñu directeur, mais ñuru suñu moroom, Pape Racine Sy, mooy turandoo Racine Sy nii bu King Fahd, di rakku papaam. Racine Sy King Fahd, Amala Sy mooy papaam. Pape Racine Sy, ancien directeur rajo Sénégal, ancien directeur u rajo Saint-Louis de Saint-Louis à Dakar, moo di turandoo Racine Sy bi di rakku papaam. Pape Racine Sy uuf ñu uuf bu intelligent. Gis nga ci ñi doon defal hommage Bachir Kounta, am na ku ci ni Bachir Kounta fii directeur de rajo Saint-Louis, mais lapsus boobu daf ma neex. Li tax mu neex ma mooy dafa wane effectivement famille bi ñu constitué woon à rajo Saint-Louis. Hélène Arlé di suñu jigéen, mi ngi nii ci sac ci Mermoz. Hélène Arlé di suñu jigéen, mu nekkoon famille bu nga xamee ni dañ daan dem rajo ba ci même boo nekkul de service, ndax famille rajo bi. Pape Racine Sy, Ahmed Bachir Kounta, Golbert Diagne ñoo taxawal loolu. Bi ngeen tuddee Malal léegi, instant boobu bugguma woon ngeen jot ma, parce que dama nekkoon ci état bu nga xamee ni su ngeen moo jotoon du ma leen mën a jël. Bis Golbert yàgg na de. Yàgg na. Bis Golbert bi ma: "Ablaye, dama am doom ju nga xamee ni yaay papaam." Ma ni ko: "Ah?" Mu ni ma: "Ablaye, sama doom jooju yaay papaam, jàppal turam Malal Diagne." Mu ni ma bu dimanche jotee, jël na rajo bi dugal ci cassette di la enregistré, bu jeexee daf kaa dégluwaat ci guddi gi ba minuit. Ma ni ko: "Ko kay sama dooma." Moo tax bi Malal jàppee loxoom teg ko ci yoxo Youssou Ndour, Youssou Ndour indi ko, ma daal di nii, mais hasard amul. Dieu a tout programmé, Assane. Gis nga loolu fi mu jógee.
Dëgg la.
Dieu a tout programmé. Bi may wax loolu, gisuma Malal. Mu nekk nag ku neex a nekkal. Gis nga, mais gis nga Assane, Golbert, woyof moo tax, woyof moo tax ak ni mu nekk kilifa, am rôle yu muy nangu ci théâtre. Woyof.
Dëgg la, dëgg la.
Woyof moo tax mu am, parce que booy dispatcher rôle yi, dana am nu non non ku leen ni non non kii du ma ko jouer. Golbert, rôle bu nit ñi bañ dana ko jël. Loolu nag moo def Golbert grandeur. Ndar tey ñàkk nañu soldat boo nga xamee ni général d'armée la.
Dëgg la.
Golbert, général d'armée. Les coins et recoins de Saint-Louis, Golbert jaar na fi ci loo xamee ni émission bu musoon am te ñu bàyyi ko, daf ko dekkal ci antenne rajo Saint-Louis. Moo doon rajo service. Rajo service daan nga invité technicien wu service d'hygiène. Moom la Golbert nekkoon di ko def ci biir Ndar boobule. Président Abdou Diouf danaa ko jàll. Président Abdou Diouf danaa ko jàll. Ki ko Golbert tudde moroomu Malal la tey. Yàgg na ci teraanga, yàgg na. Mais Golbert ba mu su bëggoon jóge Ndar bu yàgg, bu bëggoon jóge Ndar, jóge Ndar bu yàgg.
Dëgg la.
Mais dafa ni di tedd feneen, toog Ndar di confronter aux besoins moo ko gënal, te moom la def. Golbert n'a jamais quitté Saint-Louis. Bu tukkee sax gaaw dellu si ñibbi. Man nag Yàlla suturaal na ma. Parce que démb bi ma demee Ndar, xaw naa yendu këram. Ça fait à peu près moins de 3 mois, moins de 3 mois. Xaw naa yendu këram. Maa ngay wan léegi sama soxna ci biir kër gi benn photo boo xamee ni ça date d'un mois, un mois. Sama doom bu nekk États-Unis musul gis Golbert. Daf ko fekk Ndar, mu imposé boppam, dem seeti papaam Golbert.
Photo boobu bi muy ñëw daf ma ko indaaleel sama doom bu nekk États-Unis. Photo ak Golbert ca salon Golbert. Xelam moo ko yóbbu rek ci biir kër ga mu dellu si. Assane, Golbert yàgg naa ak moom de.
Dëgg la.
Ci ànd bu intelligent, kenn musul gis fu mu xuloo wala fu mu werantee. Parce que bala ngaa xuloo werante, te Golbert du werante.
Ndeysaan.
Nitu yàlla la woon daal.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga, wax ngeen tout à l'heure lu boucler toute sa vie. Di siyaare boppam te demagul.
Waaw.
Fa mu wër tëdd di dem di ko bale. Di peinture, di defar. Waa Ndar di ko seetaan. Mën naa yend ci Golbert, mais xam naa ni antenne bi dafa am ñu ci nekk.
Njàngale mu rëy la.
Jërëjëf.
Loolu en tout cas ñu ngi la koy jaale, di ñaan suñu borom yàggal sa taxawaay, alaaji, yow tamit.
Gis nga nag yow li ngay def. Gis nga li ngay def nii ci rajo bi. Racine Sy mi ma tudd, nii la doon def di suñu directeur. Moo tax bi Bachir Kounta génnee àddina, am ñu defe ni mooy directeur u rajo ba moom Bachir Kounta.
Ndeysaan.
Assane Gueye, yow it man bu ñu ma jaalee Golbert, yow danaa la ko jaale.
Jërëjëf Diaw. Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Abdoulaye Diaw loon mbokk yi ak ñun ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, doon seede rek ci xaritam, magam, wëllëreem.
Jox kayit bi femme bi, mu xool ko ni si ni ma jàkk.
Golbert Diagne.
Ni ma enfin man ko ça veut dire? Mu ni ma waxal ci alikale gi kii 2 millions ngay fay pour mën jël émetteur bi, mën loo ko nga seet na ngay def. Man aw ma woon xaalis boobu. Ma ni ko waa sonn si yow doo ma dimbali nga jàppale ma. Mu ni ma xoolal, dama ni nga fay wala nga topp ne. Man ko waaye soxna si ma def noonu waaye mu daal ma nekk ci télévision bi rek jàpp mam si di ko maltraité guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Billaay xamoon nga ne daan la am, toutes les femmes se sont liguées contre toi. Man ko ay yow kañ théâtre bee tax nga bëgg ma fay loolu 2 millions? Mu ni ma waaw, léegi boo bëggee bañ fay 2 millions, da ngay dellu ca buntu ba nga raam ba agsi fii ci man. Mooy hall bi gën a rëy ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Maa ngi sol costume Zéphal bu doomu taal bu rafet. Ma jël sac bi dénk ki toppoon sama gannaaw, dellu ba ca bunt ba di raam ak sama costume bi di raam. Mu tiit, tëjji bunt bi daw fekk ma fi ma toog, yëkkati ma ni ma: "Papa Golbert, da ngay raam ak sa costume bi." Man ko yaa ma ko sant pour ma am sama émetteur. Mu ni ma neexul ba neexul, waaye Ndar yéen a woyof, Ndar yéen a gore, Ndar yéen a xam alxuraan, Ndar yéen a bëgg fo. Jógal. Ma jóg, mu ñëw jël kayit bi signé ko ni man ñoo jox kay mu tàmpe que dama la waxoon 2 millions, tu vas payer 900 000 francs. Ma jël sama émetteur dellu muy deux. Troisième bi ci kaw scène bi la woon. Maa ngi koy wax Pape Malal léegi. Benn frère Marie Madeleine dafa am jabar ci troupe bi, benn pièce bu ñu doon wax La Veuve Joyeuse. May doxaan La Veuve Joyeuse, moom mu bett ma war ma pes. Mais pendant tout le temps que nu koy liggéey, bu ma dee pes dafay def nii rek teel ba nu ñëw Sorano war ko fi jouer. Daawuda gisee ni ma j'ai un problème parce que kii ñemewu la pes. Man ko defaral leen ma café. Ñu defaral ma café, ma naan sama café ba nga xamee ne acte bi moo ci topp rek, ma wool ko ba mu ñëw, ma ne ko gis nga yow, gis nga tey soo ma pesulee dama dal di ka tiital, wax ju fort laa wax foofu mu.
Golbert Diagne. El Hadj Assane, ba tey ci wàllu réaction yi, Abdou Aziz Bathily, jàngalekatu photographie ca CESTI, bokk itam ci kilifa yi Linguère bu Saint-Louis. Ñi nga xam ni daanañ sax sargal foog naa Golbert ci ay jamono ci taxawaayam, rawatina ci Linguère ak football beeg sport gi ci boppam ak journalisme, Abdou Aziz Bathily.
Borom di xam ne nag moom moo sañ def lu nekk, moo sañ def lu ko neex. Di ñaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Moom ma fi jëlee sama xarit te sañ ko. Ñaan yàlla si kàttanam fu mu jëm naka gënal fu mu jóge, ndaxte Alioune Badara Diagne Golbert xëy na si ñi ko gën a xam bokk naa si, ndax nii nga bokk suñu Ndar. Mu juddoo nord, mu juddoo nord rue de France, mu juddoo man ma juddoo rue de France. Yàlla def ñu xale noonoo ko à l'âge de 5 ans ñun ñu jógee nord ñibbi si Balacoss. Këram ak sama kër c'est moins de 100 mètres. Damay toog sama kër woo ko mu dégg ko, ñu partagé lu nekk, partagé depuis l'école primaire boo xam ni man ak Golbert di jàngi, di jógee Sor Balacoss di dem nord di jàngi. Booba temps car yi petit car lañ doon wax moo doon daw. Man ak moom, pour ne pas payer On jouait le receveur ci car yi, man ak moom. Mu jël porte bi ci kanam, ma jël porte bi ci gannaaw, ñuy jël ticket élèves yi jàngi. Kon def naa ni kooku ñu bari xamuñu ko, te kooku c'était dans les années 50, 52, 53 ñu ko doon def. Loolu yëpp man ak moom ñu bokk ko. Ñu jóge fa, Yàlla def na ñu mag, moom ci boppam on a tout partagé. Le mouvement associatif, on a créé les Sultans, nga xam ni mooy suñu association bu mujj boo ñu transformé ko, tudde ko les Amis de Balacoss. Donc Golbert fait partie groupe la boo xam ni ñun la, avec son ami les vieux Doro Ndiaye, les Madiodio ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk nag moom rajo Saint-Louis, ak ñun ak ñoom Abdou Diarra ak suñu groupe boobu yëpp ñoo nekk noo woon ensemble ba bi ñuy.